الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi ma jug taway saa waajawaay ka nga xam ni kum nekkal dalay rangi medaay. Ku ko weddi laajal ahla xel kom ba feneen. Daaray ku tedd ka kon nga xam sama wax bilaay. Ku ko weddi laajal ahla xel kom ba yeneen. Daaray ku tedd ka kon nga xam sama wax bilaay. Kooka di set ci boroom jurul ak njàpp ndar. Dafa jaay njureeram jënde taalibe waaya saay. Alaaji Ibrahima najlul Mustafa moo diw turam dafa siiwe waaye xalilu laay. Déglul ma wax la mbir ci moom ba nga xam ni moom lun tagge ni yelloo na loole yow sawaay. Ni nga koy gisee bul foog ni daa xëy rekk seex. Déedéet xeraw lu ma kon ma wax lay jaar waay. Dafa jaar fa ñépp di jaar ba xëy laqi ngaram. La mu daj ci tarbiya neew na lool ku ko daj walaay. Jàmbaar la jooj la mu daj ci xel koom ngir liggéeyal sëñ bi waaju ko xam doo tàggoog moom jotaay. Maasam gi ko xam fa mu jaar ñépp ko ñee bu wér. Looloo waral def nan ko seenub tànkuwaay. La mu yor ci Pastef liggéeyal sëñ baak ni mu bëgg sëñ Tuuba xajul cim nattukaay. Ni mu mel ci roy ak gëm Sëriñ Saaliw mi dëpp sëriñam te kenn mënu koo xiyaas ak a xamle waay. Jikkam ya mooy laa bi ragal bur Yàlla lool. Tabe dëddu àdduna ak woyof ak jum ni raay. Yéem naa ko ngir génnul bitim réew jàngi waa. Ña ca jàngi woon moo leen rawub xam-xam bilaay. Bur Yàlla yàlla na la may fanu noohin waak barkeb sa maam xaji la cat ak bët bu waay. Yaa xilluti ab yaata xus mi ndonga sab nungul ta ñaan bu Yàlla ragu kay medaay. Saa waay taxawlul fii ta ñaan bur bi mu may wooloog teral xayral wara ngir jenn waay. Mboolem ñi jaaroon ci yow ñooy àndandoo di siyaar. Ñaanal borom bi mu nungul ñépp seeni siyaar. Mboolem ñi jaaroon ci réew ñooy àndandoo di siyaar. Ñaanal borom bi mu nungul ñépp seeni siyaar. Mboolem ñi jaaroon ci yow ñooy àndandoo di siyaar. Ñaanal borom bi mu nungul ñépp seeni siyaar. Ku ne ci ñoom yéene jim am Yàlla rek ko ko xam. Looloo waral ñépp ñëw nii àndandoo di siyaar. Ku ne ci ñoom nee na ñëw gi jéema fay si la bor bu mënta mat moo waral ñun ñépp ñëw di siyaar. Ku ne ci ñoom nee na ñëw gi jéema fay ci la bor bu mënta mat moo waral ñun ñépp ñëw di siyaar. Ku ne ci ñoom dafa la ambal cofeel ci xolam. Looloo waral bu sañoon fu mu toll ñëw di siyaar. Ku ne ci ñoom nee na jaar nga ak moom fu sedd xolam. Jàngal nga leen tette leen ba ñépp xëy di xiyaar. Ku ne ci ñoom fu mu dem ñu naw ko ñaw ko bu wer. Loolu kat looloo waral ñu ñëw di siyaar. Ku ne ci ñoom fu mu dem ñu naw ko ñee ko bu wer. Te loolu kat la ko def mooy Mbàkke yow mi mu jaar. Ku ne ci ñoom fu mu dem ñu naw ko ñee ko bu wér. Te loolu kat la ko def mooy Mbàkke yow mi mu jaar. Ku ne ci ñoom mi ngi sant Yàlla sant Sëriñ Saalix mi boole ñu ak yow tax ñu ñëw di siyaar. Mboolem li ding baax ci gàttal Mbàkke am na ci yow. Laajal ma ñi ñoo la xam koo laaj ci moom mu xibaar. Xam lépp wax lépp baaxul waaye kon duñu wax ci yow lu rëy waaye Mbàkke balla kaari la kaar. Yow sëñ Xalil Mbàkke noo ngi ñaan ñaanal sa borom mu may nu xeewal yu doy tan yàgg ñëw di siyaar. Yow sëñ Xalil Mbàkke Noonge na nga ñaan sa borom mu may nu xeewal yu doy tan yàgg ñëw di siyaal. Ñaanal borom bi mu barkeel dem ba kenn ku ne yéenem ci yow mat ba dem ba faaxa bépp siyaar. Ñaanal borom bi ba kenn ku ne yéenem ci man mu dem ba faaxa bépp siyaar. Ñaanal siyaar bi bu jàlle ñépp yokk bu wér bal daal di yàkkamti bam ñëwaat ñu ñëw di siyaar. Nun noo ngi ñii, nun noo ngi ñii, nun noo ngi ñaan Yàlla may la fan wu gudd nga wér ba doole diina ji ak yoon wi nga bay sawar. Sag yàgg ndam la ci ñun, sagaaru mooy sunu moor. Yàlla na la Yàlla yàggal Mbàkke boole caar. Sag yàgg ndam la ci ñun, sag aaru mooy sunu moor. Yàlla na la buur Yàlla yàggal Mbàkke boole caar. Salla wa sallama sun borom ci ngën ji yonen wal ali wa saabi nungul ñépp seeni siyaar. Ñoo ngi ñaanal Serigne Cheikh Diouf mi nga xam ni moo way way yi jëmee ko ci sëñ Xalil, sun borom gën a dolli ak wéram, gën koo defal xam-xam. Di ñaan siyaar bii nga xam ne ñu ngi ko siyaar si Serigne Khalil, Yàlla nañ ko def ay ati at te kenn bañ a manqué. Sun borom defal nu lépp lu sun borom digal si ab siyaar, Yàlla na ko sun borom defal bi barakatina Cheikhna Cheikh Saliou.
Alhamdulillahi alkarim silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad sakhani liwatani bihi nafa ma anfani. Wa